Billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu leen ziar bu baax, di nuyu mbokk taalib yëpp, di nuyu jullit ñëpp, di ñëw ak yéen si benn thème bu am solo mu jëm si li nga xam ni mooy julli, muy si loo xam ni mënta ñàkk si doomu aadama bi si dundam mu def ko, muy loo xam ni Yàlla suñ boroom moo ko jaarale Seydina Muhammad mu wàcce ko si mbooloom jullit yi, muy loo xam ni su ko nit ku defee am yiw, bu ko bàyyee mbugal war ko, bu ko bàyyee te tuub ba faatu, na xam bu yërmande Yàlla anu dëgg safara la jëm. Kon si loolu la ñuy ñëw tàmbali si, ndax soo déggee julli am na yu bari si yoo xam ne aju si biir, ndax am na ay faraayid, am na sunna, am na mustaxabaat, am na makruhaat, waaye yooyu yëpp du xaj si waxtaanu tay bi, waaye danañ dikk si julli leeral ko. Ndax boo dikkee si biir faraayid rek bëgg koo leeral, ndax am na si koo xam ne bu ko seetaan ndax mën naa bañ a xam lan mooy julli. Bala nga dëkk si faraayid nag, da ngay jël, da ngay def benn muxaddima si julli, leeral ko askan bi lay seetaan bañ xam lan mooy julli, nga doog a dugg si biir faraayid yi. Kon si loolu la ñuy duggee si julli, nga xam ni asalaatu azamul ibadat mooy li nga xam ni moo gën a màgg si jaamu Yàlla yépp. Lépp loo xam ne doomu aadama da koy def mu jëm si wàllum jaamu Yàlla, na xam ni julli mooy keno bi. Ndax wax nañ ni li nga xam ne moom lañuy njëkk laaj doomu aadama bi ëllëg bu taxawee si kanam suñu borom mooy julli. Bu xamee bu baaxee lépp baax na, waaye bu wa yaxansu billah bu safaanoo rek, na xam ni léppam daanaka normal. Kon nga xam ni tamit wa ubudu islam moom mooy kenu islam. Julli mënoo ni mën julli laa te doo julli, mënul nekk, ndax inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Yàlla suñu borom wax na si alxuraan na waroon naa si julli ñi ñuy julli julli juróom. Kon loolu bu ko jullit bi xamee rek, loolu da nga am ngànt boo xam ne ni bu la dog la te mënta ñàkk moo lay téye julli, waaye lu loolu rek julli da laa war. Ba soo demee si li nga xam ni mooy ci soxna yi, am na lu leen dal loo xam ne nii Yàlla may na leen na leen su am app bi jeexee après da ngay fay julli gi. Kon loolu da ciy déggee ne julli nekk loo xam ne ñuy jégale la. Bu dee woon ba feebar sax ba xam ne yow jug rek nga man, may na la sa xol nga fas di julli, heure kabaar nga def ko, di rukon, def sujjóot, def yëpp ba ñeent raaka yi mat. Bu fekkee ñaari raaka tamit noonu lay demee. Kon noonu da nga ciy déggee na julli kon wàccul kenn, lu dañ laa denc sa biir bàmmeel. Kon nañ ko xamee noonu. Ñu ne tamit waxi azamul minal faraid moo gën a màgg ci lépp lu Yàlla farataal ci ñun. Ñu ne tamit wa ahamuha ba'da sahaadatayni, ginnaaw bu nga dugg ci islam nga ni ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, kon iqaamu salaat moo topp itaay zakat. Kon da ngay taxawal julli ginnaaw boo waxee ba seedee ne Yàlla su amul benn buur bu Yàlla suñu borom, te Seydina Muhammad tamit yonent la boo xam ne Yàllaa ko yónni si julli ñëpp. Kon li ñu ciy teg mooy ba'da sahaadatayni iqaamu salaat moo topp mooy taxawal julli. Jël na si Abi Hurayra, Abu Hurayra mu wax ni jël na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne awwalu maa yuhaasabul bihi abdu yawmal qiyaama min amalihi as-salaat. Li ñuy njëkk a xisaab doomu aadama bi ëllëg yawmal qiyaama mooy julli. Kon nga dégg ni si julli lu am importance si dundu doomu aadama bi, lu am solo la pour nit ki def ko, rawatina koo xam ni mukalaf la. Bu xasee ba doon ko rek ba ni muy faatoo, heure bu mu déggee wax ñu nodd te defu dara wala dara dara dal ko, dafa war a julli. Bu fekkee asalaatu loxatan moom mooy du'a, mooy ñaan. Kon nga xam ne lépp ni ngay duggee julli ba ni ngay sëlmali lépp si yaa ngi si ñaan. Kon nga xam ni lu am solo la pour nit ki mën a ko bàyyi xel. Istilaahan as-saran yu zaatul aqwaal wa afaal. Bu fekkee istilaax mooy saran yu, bu fekkee al aqwaal wal afaal, bu fekkee al aqwaal mooy al qiraa, qiraatul quran, jàng gi ngay jàng alxuraanu karim si biir julli gi moo tax ñu naan al aqwaal. Bu fekkee afaal bi mooy jëf gi ngay gis biir julli gi, loolu mooy rukon wa sujud wal qiyaam min, mooy rukon yi nga def si julli gi, ndax da ngay sëgg di siggi, sujud bi tamit noonu lay demee, ak taxawaay julli gi ngay taxawaay, loolu ay jëf la yoo xam ne yaa ngi ko def si biir julli gi, moo tax ñu naan la al istilaahan. Kon nga dégg ni si noonu ngay déggee tamit na alxuraan am na si 85 aay yoo xam yépp si julli lay wax, ndax yaa allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman si julli lay wax.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, si julli lay wax. Iza qumtum ila salaati min yawmi jumaa, loolu tamit si julli lay wax, ndax julli ajuma tamit moo, ndax tisbaar gi naa julli, boo ñëwee bisu ajuma ñaar rakka yooyu ngay def ak xutba bi si am mooy remplacer tisbaar gi. Kon julli ajuma mënoo ko gis julli juróom, ndax soo xoolee bis ajuma boo calculé julli yi, ajuma day dugg si julli gi pour mën leen a juróomeel. Kon nga gis ni 85 aaya yoo xam yëpp si julli lay wax si biir Alxuraan. Kon nekk da ngay xam ni ponk bi nekkul ponk bu ndaw. Kon doomu aadama bi si mën a déggee xam ni Yàlla da fee wàcce pour mu jaamu ko, ndax nee na binduma doomu aadama ak jinne loolu ñu jaamu ma. Kon da ngay déggee ñu leen lu ñu si teg lu mat a ñàkk su dund ñu def ko rek, waaye su ko Yàlla li ñu digal rek moo ñu jaamu ko. Si biir jaamu gi nag moom moo lay waral lépp loo xam aju ñu sew sa dund, suñu borom moo la koy waral. Kon loolu ci déggee ne kon doomu aadama bi mënta tënk si boppam di lay na ñàkk sama ñàkk julli li ko waral mooy dama utoon lu mu dundee. Loolu war koo layee, ndax ba nga nekkee sa biir waajur ba nekk fa benn toq maniw la suñu borom préparé li nga war dund si sa àdduna bi yëpp. Kon mënoo lay ni sama ñàkk julli dama ko teg si dama doon fàggu dund ndax sama njaboot, loolu mënoo ko layee. Mënoo layee tamit ne damaa jàppoon instant boobu loolu su ma ko bàyyee woon sama contrat mën na see dagg wala nangam ak nangam. Yooyu prétexte yooyu ngay teg ndax xamoo woon yow bala ngaa pare foofu rek suru mën a dog, parce que mbiru Yàlla xamoo sa dund fa lay tàmbali ak fi mu am. Kon julli warta mën a jot dara nga bàyyi li ngay def, nga mën a bàyyi li ngay def di yeggal li ngay def. Ko si loolu si ngay déggee ne am na histoire bu amoon si jamono Sëñ Tuubaa ak mag ñi ba ñuy liggéey di am fu noonu sàkkete ba waxtu julli jot. Sëñ Tuubaa ñenn ñi daal di dem julli ji, am ñoo xam dañ fa woon toog pour yeggal na comme jamono ji rek nga xam ne danay bëgg mu liggéey gaaw yegg daal, ku nekk dox nga dox say soxla. Waaye suñu paree si waxtu tisbaar gi ba mel laaji fi ba ñu noot fi ñu yemoon ak ba ñu jullee pare fi ñu yem, dañ koo yàq, dañ ko dindi carrément ba dem julli ji ñëw doo ko yeggali. Ko si loolu nga xamee ni kon julli nekkul ni sa nga koy defee sa teyu bakkan, waaye lu ñu Yàlla digal la force dañ ko war def. Si loolu faraay loo xam ne la mooy loo xam yaa ko defal sa bopp, kale mën na koo defal. Kon si nii dañ ko déggee noonu. Kon loolu benn muqaddima mu ndaw la lan noonu leeral si julli. Kon dañuy ñëw foofu jàll si li nga xam ni mooy faraa'idi salaat. Ndax soo demee si téere bi naan Tazawudu Sixaar, te Sëñ Tuubaa di wax naan: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil xulumi istaxilu, fastaxilu bi xifzi wa tilaawa wajtanibu majaala saqaawa. Ndax soo déggee ni mu tàmbalee rek muqaddima bi nga xam ne téere boobu ñu ñoo ko tax a jóg, ñun ndaw ñi. Si biir foofu tamit si la ñëw leeral ñu lépp loo aju na suñu diine. Ndax si biir téere bi da nga fa fekk ki doon julli tey jii, toog 3, toog 3 fan julliwut, ñu doon ko mu julli mu bañ a julliwut, kon ni ko rey reyu gëtën. Si biir téere boobu la koy leeral. Te bu ñu ko rey reyu gëtën pare, suñ koy jullee dañuy woo benn waaye de mu jullee ko. Te suñ paree bàmmeel bi dañ koy kii rek, daanaka comme ni ñuy defee bàmmeel dañ ko defee, dañ koy xaw a maasale nii donc. Te waaye teewul tak fii dañ julli ñi lañ koy denc. Kon nga xam ne kon julli lu am importance la. Kon si nga xamee ni kon nit ki bu béyoon julli tey, ñu digal ko julli mu bañ ba man 3 jours dañ koy rey. Instant at boobu ñu bëri xamuñ ko, dañuy jékki-jékki toog ba ëpp la neex daan ni xool sa bopp daan ni man gëj naa julli weer bi, di kan moo daan naan sama gëj naa julli de, wala mu naan moom man ba ma gëj yow fajar kenn xamul ban at la. Di kan moo daan mu mel ni yow loolu julli bi ngay def da la si feew la dara, fekk yow da nga ko war a def force daal. Te si yoon li nga wax noonu su ko toppee ba mu doon dëgg, su ko toppee ba mu doon dëgg, dañ laa war a digal nga julli, boo bañee ñu rey la. Loolu nag ñu bëri xamuñ ko, dañuy ànd ak riirandoo bi nii rek naan ma du ma julli, du ma yeewu fajar, 1 heure laa yeewu, nangam ak nangam. Si même téere boobu tamit leeral nañu fa tamit nu ñuy tiimee, ba tey day dugg si biir julli. Sëñ Tuubaa tamit leeral nañu fa nu ñuy wooree, leeral nañu tamit ay azaka ak yépp. Nga xam ne kon téere boobu ñun tamit ñoo ko tax a jóg. Kon bépp ndaw bu toll si nekk xale, toll si buntu àdduna, téere boobu danga ko war a jàng. Mu ne furuuduhaa, waaw, kon foofu la ñuy yemale muqaddima bi. Nga xam ne mu am solo la. Buñ ko yemalee foofu, di ñëw si yeneen jotaay. Buñ fa ñëwee, insha Allahu rabbi, ñu dugg si li nga xam ni mooy faraidu salaat, faram fàccee ko, leeral ko ni ko Sëñ Tuubaa indee si biir Tasawudu Sixaar, ba xam ne ñun mbokku jullit yi, mbokku taalibe ñoo koy ànd jëriñoo.